Billahi mina seytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Xam ngeen ni démb ñi ngi woon ci yi nga xamee ni bëgg nañ ku koy def ci weeru koor, kaa ni sopp nañ ku koy def. Ñu ñëwoon ci muy xëdd ak yéex a xëdd ak doge lu tooy ak gaaw a dog ak ñaan boo dee dog. Loolu lañ jàngoon démb. Tey nag ñuy ñëwaat ci yeneen yi ci des, mooy al iksaaru mina sadaxati, mooy nit ki muy bari lu muy saraxe ci weeru koor. Wa tilaawatil qur'aan, mu bari it lu muy jàng al qur'aan. Wa tafriitu saa'imiin, mu bari lu muy dogal way woor yi. Wa saa'iril ahmaali al birr, ak mboolem jëf yi nga xamee ni yu baax la yépp mu di ko def, yooyu sopp nañ ko. Jële nañ ci Abdullahi Ibnu Abbas radiallahu anhuma, mu wax ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon na koo xam ne ni daan na rafetal, waaye nag daan na gën a rafetal ci weeru koor. Kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ajwada naasi bil xayri, maanaam nekkoon na di gën a rafetal, mooy di gën a tabe, di gën a sotteeku ak di gën a dimbalee ci weeru koor, moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na wa kaana ajwada ma yakunu fi ramadan, nekkoon na koo xam ne nii weeru koor bu daan ñëw ci lépp lu mën a doon rek ci weeru koor la ko daan gën di tabe, ci la daan gën di rafetal. Mu wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Jibril daan na ko dikkee ci bépp guddi ci weeru koor di jàngalante ak moom alquran. Nga xam ne Jibril guddi gu ne day ñëw di ko jàngal alquran, muy jàng muy dégg. Loolu nag kon dañ ciy dégg ne kon ndekete weeru koor bu jotee nit ki lépp lum daan def ci lu baax da ko war a yokk. Waaye téere borom bi subhaanahu wa taala, waaye téere borom bi subhaanahu wa taala da ko war di jàng fu mu toll. Bu ko mënul sax war nay dem fañ koy jànge mu di ko dégg, wala bu yore ab portable am di taal alquran fu mu toll di ko déglu ci déglu ko. Bu ko mënut it mu génn rek di xool téere bi. Kon loolu nañ ko bàyyi xel bu baax a baax. Kon bokk na ci jàng alquran, waaye bokk na ci daan bari lum daan saraxe. Ndax dañuy wax ni saraxe day ñoddi aw yiw, waaye saraxe day jañ balaa, day jañ balaa. Bari waa ne nit ki loo xam ne nii waroon naa wàcc ci moom, waaye saraxe gi mu saraxe ci moom rek day tax balaa ye jañ, maanaam balaa ba dem. Waaye saraxe day taxit nit ki bu feebaroon mu saraxe, feebar boobee day daal di dem ca sababu saraxe ga. Ndax yonent bi moo ne daawu mardaakum bi sadaxa, waxaat ni itfahu balaakum bi sadaxa aw kama xaala. Kon loolu nañ ko bàyyi xel bu baax. Bu ko defee jàng alxuraan it, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni képp koo xam ne ni yaa ngi jàng alxuraan dees na la bindal 1000 yiw. Maanaam mu ne nag araf wen wu ne, mu ne alif araf la, laam araf la, miim araf la. Seetal nag maanaam ba këyil bi àgg nga jàng ko ba mel noonu ba mu àgg, ñaata yiw tey jii danga ko am. Kon loolu nañ ko bàyyi xel bu baax a baax. Bokk na ci lim daa liñ soppit ci weeru koor mooy al ijtihaadu fi salaati layl, maanaam guddi yi nga di ko bari looy naafila, rawatina nag fukki guddi yu mujj yi ci Ramadan. Ndax jële nañ ci sunu yaay Aysa mu ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu fukki guddi yu mujj yi duggoon, moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na da daan takk ak laxasaayam ci ndiggam di dundal guddi yi, di yee waa këram yépp ñu di ko dundal. Ndax lan? Yonent bi moo wax ni man xaama ramadan imaanan waxtisaaban xufira lahu ma taqaddama min sanbihi. Te hadis boobu jàngoon naa ko ci njëlbeenu bunt bi. Yonent bi wax ni, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni ku taxawe weeru koor nga def ko ngir ak gëm Yàlla ak ko sàkku tiyaaba, mboolem sa bàkkaar yi jiitu yépp jéggal nañ la ko. Kon loolu taxoon na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Wax nañ ni daraan laxasaayu sax ngir lan? Ngir mën a dundal guddi googu. Kon loolu ñu bàyyi ko xel bu baax. Kon bokk na ci loolu ñu sopp muy al ijtihaad fi salaati layli, nga farlu ci dundal guddi nga toog ko ak sa njaboot ci sa biir kër di naafila. Bu fekkee mën ngaa dem ci jàkka yañ koy taxawee nga def ko. Bokk na ci liñ soppit mooy umra, nga umra ji ci weeru koor bu fekkee mën nga ko, ndax yonent bi sallallahu alayhi dafa wax ni umratun fi ramadan tahdilu hujjatan, maanaam hujjatan. Yonent bi nee na umra ci weeru koor dana yemook aj ci ab yool. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxaat ni képp koo xam ne dalaa ŋàññi ci biir weeru koor bu ko tontu, waaye wax ko ne ko inni saa'imun, inni saa'imun liman satamahu. Maanaam nit koo xam ne nii dalaa ŋàññi ci weeru koor danga koy wax ne ko man dama woor. Yonent bi ne bu fekkee weeru koor maanaam dafa ñëw, wa isaa kaana yawmu sawmi ahadikum, maanaam kenn ci yéen bu fekkee dafa woor ci suur bi, wala yarfasu wala yasxab, maanaam bum rafas te bu muy coow. Fa in saabahu ahadun aw qaa'ilahu falyaqul inni imra'un saa'im. Nee na bu fekkee kooko da koo ŋàññi wala mu wax ko lu mu wënta wax ko lu mu ko wërta wax, na ko wax ne ko man damaa woor, na ko wax ne ko damaa woor, waaye bu mu def rafas te mooy def wax ay caaxaan, defi caaxaan, loolu des koy bañ ci weeru koor. Kon bëgg nañ nit ki ni mu woore cëram yépp woore noonu, te woor yooyu des na ci ñëw, kam ñetti xeetu woor yi nga xamee ne am na, des na ci ñëw insha allah. Bu ko defee kon yooyu lu ñu bëgg la ci weeru koor, mooy yiñ sopp ci weeru koor, muy xëdd boobu ak dog boobu ak ñaan ak dogelu tooy ak bari looy saraxe, bari looy jàngal xuraan, ñi nga xamee ne yow yaa leen tane nga leen di dog, nga leen di dogal, mboolem jëf yi nga xam ne jëf yu baax la nga fexe ba di ko def. Ndax jëf yu baax yi suñ borom dañ ciy soññi lu bari, saari'u illaa maxfiratin min rabbikum fastabiqul xayraati wafalul xayra la'allakum tuflihun. Gisoo loolu lépp, yaa ayyuhal lazina amanu uskurullaha zikran kasira wa sabbihuhu bukratan wa asila. Kon jëf ju baax suñ borom fu mu toll rek dañu ciy soññi, te jëf yooyu boo ko defee ba pare nag borom bi dala koy garanteel, ndax dafa wax ne inna Allaha la yudii'u ajral muhsinin, maanaam jaam bi lu mu jëf te loola nekk jëf ju baax man duma ko sànq mukk. Kon nit ki bu wooree ki mu jàpp ne moom mën na koo dogal na ko dogal, ndax loolo dafa am solo lool, ndax yonent bi nee na da nga am ñaari yool te ba noppi moom ab yoolam duñ ci yàq dara. Bu ko defee weeru koor moom mi ngi noonu, te jullit bi Yàlla bu ko baaxee jox ko chance boobu mu fekke ko, na ko wóor ni atam mooma niilut, atam mooma niilut, ndax weer woo xam ne nii moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan ñaan Yàlla mu fekke loo ko ngir lan mu mën cee def lu baax. Te yow nag Yàlla xéewale la, téyel la sa ruu ba nga ñëw ba fekke ko, mu nekk weeru promotion, kon war nga cee góorgóorlu bu baax. Waaye warta nekk weer woo xam ne nii dafay ñëw ba jàll te yow sentiroo sa bopp benn ak ragal Yàlla goo ci dolli ko. Ndax dañuy wax ne weeru koor bu ñëwee ba jàll jullit bi day mel ni dafa yeesaat peq, maanaam dafa am fuñ ko dugaloon, lépp loo xam ne ni ñaawteef la woon ca moom loola daal di denc ca moom. Ndax lan? Innal hasanaatu yusibna sayyi'aat, yu rafet yooyu nga def day mujj deñal say ñaawteef yépp. Nga xam ne bu weeru koor wi jeexee dana yëg ci boppam miinaat jàkka, miinaat jàngal xuraan, miinaat dimbale, miinaat wax lu baax, miinaat di noppi ci képp koo xam ne ni da koo ŋàññi, miinaat di jéggale. Fa'fu anhum wasfahi, yonent bi loolu la ko Yàlla waxoon, na ngay jéggale tey jéllale. Loolu nag feek nit ki àggu ca rek na ko wóor ni maanaam jikkoom yu baax yi nga xamee ne moom lañ bëggoon mu tabax ko ci weeru koor, loola des na ci moom. Ndaxte jullit bi dafa am ay xeetu jikko yoo xam ne nii dañuy bëgg mu jikko woo ko, bu ko defee moom la ñuy xam ne kii dëgg dëgg ab jullit la, te loolu ñuy tudde makaarimal axlaax nekk na ci moom. Te loolu la ñu tagge woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ko Yàlla di tagg, tëggu ko ci ay baay, tëggu ko ci ay yaay, tëggu ko ci dara, waaye dana ko wa innaka la ala xuliqin asiim, yow kat boroom jikko ju kawe nga, ju màgg nga. Ndax lan? Yonent bi dafa nekkoon ku nooy, walaw kunta fasan xalisal xalbi lan fadu min awlika fa'fu anhu. Yonent bi Yàlla da ko wax ne ko boo tàngoon, boo naqari woon deret, bu fekkoon sa xol dafa xat, ñi lay fréquenté kon kenn du la fréquenté. Waaye yonent bi fu mas a toog nit ñi dañuy yàkkamti mu ñëw.
Ngir lan? Nooy gi nga xam ne moo nooy. Waaye fekkee jullit bi fu mu toog kenn du ko jege, te fu nit ñi toogee bu fa ñëwee ñëpp daal di noppi, kon boobaa war naa xam ne kon moom ruyut yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci jukko yi nga xamee ne mooy jukko yu baax yooyu. Te nit ki fu mu toll di ŋàññante ak di wax nit ki fen nga ak yu demee noonu, Sëriñ Tuubaa nee na yooyu dafa bokk ci jukko yi gën a bon. Kon moom jullit bi jukko yiñ bëgg ci moom mooy mu lewet ñett ñi nga xam ne ñoom lay àndal, moo xamee ne ki nga xamee ne moo gën a nekk xale mu yërëm ko, ki mu maaseel mu def ko kem boppam, ki nga xamee ne moom moo ko mag mu wekk ko. Bu ko defee rek dana mën a daal di ànd ak ñëpp ci jukko yi nga xam ne mooy jukko yu baax yooyu. Bi warul di fayantoo, dañoo wax ni jullit bi dëgg-dëgg mooy ki ko tooñ da koy baal, da koy baal. Waaye bu fekkee nit ki dalaa tooñ nga fayu, kon boobaa yaa ak moom daanaka yéen a yem. Waaye jullit bi dañoo wax ni ki ko xañ da koy daal di jox, maanaam muy séddale war laa mën a jox, joxu la yow bis booy séddale wala boo amee bay jox, jox ko. Waaye jullit bi ki ko jokk nga xam ne da koo war di seeti, seetiwu ko, moom na koy seeti wala mu di ko woo téléphone. Bu ko defee ñu xam ne kon yow nekk nga ab sang ci biir mbindeef yi. Kon yooyu yëpp ay jukko la yoo xam ne nii rawatina ci weeru koor yi dañuy bëgg nit ki di ko taxawee. Kon daal lii lañ leen indiloon tey, di sant ñëpp di gërëm ñëpp. Bu ko defee kon ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Xam naa ne gàtt na waaye ay njariñ rek la làmboo. Maa ngi ciy soññ sama bopp, di ci soññ képp koo xam ne nii ab jullit nga, rawate ngay taalibe Sëriñ Tuubaa, ci ñu fexe ba fonk weer wii te fexe ba bëgg ko lool, te muy weer woo xam ne nii sëriñ bi bëggoon na ko te sëriñ bi fonkoon na ko lool. Daan na ko tagg ci ay xasiida buy ñëw ak buy dellu yëpp, xasiida yoo xam ne da koy gàttandu, xasiida yoo xam ne nii da koy gunge. Kon nañ ko bàyyi xel baax, te waxoon nañ ne ak tabeem it daan na ko yokk ci weeru koor ak weeru gàmm. Kon maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc incha allah. Jërë ngeen jëf.